L'intérieur yaay lépp. Loo war a defar, defar ko, bul xaar kenn.
Tout à fait.
Parce que li doon xeex, dañ doon xeex, c'est parce que pour Sénégal. Di jël suñuy ñaan di ci def, di jël suñu alal di ci dugal. Kon suñ demee ba Yàlla may ñu ko, liñ doon def buñ ci changé dara.
D'accord.
Ku ci nekk koñ ba nga dëkk, defar ko sa koñ la. Kër gi nga dëkk, defar ko sa kër la. Mbedd bi, defar ko sa mbedd la. Ñun ñoom ñu jàppalante yi newante jàmm. Yal na Yàlla tàppi xol yi.
Allahumma amiin.
Amin yaa rabbal alamin.
Yokk sutura gi.
Amiin amiin, jërëjëf.
Yokk jàmm ci Sénégal.
Allahumma amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Samba Gueye, jaajëf. Di jaajëfal Vito Diémé, yow ñu leen di bu baax ak.
Du ñu fàtte tam sunu mbokku Casamance yi, du ñu fàtte tam Abdou, sunu mbokku séeréer yi.
Marème Sall. Séeréer yi. Babacar Ndiaye, ñu lay jaajëfal. Marème Sall, foo leen nekk sama gars yi, moom mi ngi naan na gars yi génn.
Ah, gars yi génn leen, nee na ngeen ñëw ci kër yi. Ñun ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Ñun yéen la ñu bëgg, ñeen ñi ci commentaire yi, parce que yéen à tout moment ñu ngi réagir, di wane seen mbégte tam, di déglu attentivement, di wane ni ñu ngi teew. Kon am nañ tam njukkal war leen mën a delloo. Ñu leen di wax ñëpp di leen dégg te xam ne ñi nekkul ci woote bi rek am na ñu nekk ci commentaire, parce que ñi nekkul ci woote bi dafa tomb ne dafa am ci yu ñu nekk.
Jërëjëf maman. Allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, ñu lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu wér a wér.
Sëñ bi, naa def?
Alhamdulilah.
Naka yi tey?
Macha Allah, alhamdulilah.
Ñu ngi am mbégte ci seen émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf bu baax.
Ndax réew mi dafa soxla fu ñuy waxee. Ñun ñi nga xam ne suñuy kàddu jotuwul fu sore sori, suñu amee ñu mel ni yéen ñi. Wax dëgg fa Yàlla, dañ leen di tiitaroo, di kontaan ci yéen bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf, kontaan nañ ci yow.
Di ñaanal suñu président bu bees bi. Suñu borom defal leen tawfeex ak taysiir.
Amin yaa rabbi.
Ndax ñoom suñu amee ndam, ñun ndaw ñi am neen ndaw. Am neen ndam.
Non, non, tout à fait.
Ndax comme ñun ñooy sonnoon ci xeex bi suba ak ngoon. Suñuy kilifa, suñuy waajur yi ñi comprendre lu leen wax neen ñu ko. Ki ngeen topp moom ñëpp a yem, ki ngeen topp moom ñëpp a yem. Yaakaar naa li tax ñuy wax loolu mooy li fi daawoon di am toujours ñu koy gis, ñu nit ñu judd fekk fi lool.
Dëgg la.
Ñu nit ñu gëmloo leen na leen Yàlla de heure bu jamono yàqoo wala ñu am buur bu bew, dina indi koo xam ne mooy soowee askan woowu.
Dëgg la.
Te ñun gëm leen ne projet bi Seydina Ousmane indi mooy soowee Sénégal. Ñu nekkoon ci nag di xeex guddi ak bëccëg. Yàlla may ñu ci ndam nag, ñu ñaan Yàlla dëgëral leen, kàttanal leen.
Allahumma
Amiin yaa rabbi, amiin.
Dañu bàyyi xel àll bi. Man xam naa joxuma leen sama tur sax ngir bëgg ak yàkkamti. Ibrahima Ndaw laa tudd.
Ibrahima Ndaw, ñu ngi lay ziar, kontaan nañ bu baax ci kàddu yi.
Ñu côté diwaanu Mbour, waaye nag damaa dëkk ci àll ba fu ñuy wax Saalum. Foo xam ne daanaka su ma gisee ñu naan Sénégal mu ngi dox, mu ngi dox. Ñu bari dama dañoo génnul Sénégal. Waaye bu ñu duggee biir Sénégal dañuy jàpp ne Sénégal daa nekk ñaari Sénégal wala ñett.
Dëgg la.
Ndax buñ ne Sénégal am na indépendance ay lu mat xaw ma 60 at, xaw ma 50 at. Ngay dem ci biir dëkk yoo xam ne benn village bi ma juddoo ba léegi courant amu fa.
Ndeysaan, loolu moom xanaa président bi na ci taxaw bu baax a baax, incha Allah.
Waaw, loolu ñu bàyyi ak mbay mi, ñu bàyyi leen xel ndax même lampe solaire yi nga xam ne dafa petit lampe yi nga xam ne ñu ngi ci taax yi. Bi ma fa demee bu yàggul, dëkk bi ni mu toll ay ñeenti poto lampe lañ leen may.
Ndeysaan, dëgg la.
Lampe solaire rek xam nga ko amul ci réew mi fu mu toll jamono ji, courant moom waxi nekk. Kon ñu bàyyi xel réew mi bu baax, xam ne réew mi am na barab yu mu sooxee bu baax, am na barab yoo xam ne ba léegi yoon amuñ ko, amuñ ndox.
Jërëjëf.
Sëñ bi, incha Allah ñëpp a ngi lay dégg. Ci kàttanu Yàlla mbaa xam Ci kàttanu
Di ngeen ko xam yéen côté Koumpentoum ci àll bi foofu.
Jërëjëf.
Yàlla mbaa xam ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay jaajëfal bu baax te xam ne sa sa waxtaan egg na.
Kontaan leen bu baax, ñu bàyyi ñeneen, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Waaw maman, dañuy taxawaan di rek ci ki nga xamante ni moom mooy Guy Marius Sagna. Foofu lañ nekkoon naam. Moom nee na poste kii ko, mais li ko gën a maanaam soxal mooy ñi nga xamante ne ñoom lañu fal ñu dox ci service yi, ñi nga xamante moom lañu Sénégalais di leen xaar. Waaw, ban jàngat aussi nga am ci loolu ak ñu bari ñuy wax que ni dafa war na nekk li nga xamante ni moom mooy.
Xam nga nit ñi ñoom ku ci nekk rek la saf ak li nga yéene, xëy na yéene bee fort rek, mais ji fi mu nekk baax na. Parce que cumul de poste dañ koy bañ. Donc Ousmane Sonko tey ak gouvernement bi mu àndal, Guy Marius Sagna daf cee bokk, keneen bokk ci. Donc lu ñu waxtaane ba tëj ba teg ko ci bërëb la. Kon donc buñ ne dañuy bañ cumul de poste, mooy ku ci nekk am ñaari poste. Donc kon lu ñu d'accord la. Kon Guy Marius Sagna fi mu nekk mu ngi doxal, kon lan lay wuti feneen?
D'accord.
Keneen ñi jotul woon am fu ñu nekk te am compétence mën a nekk ministre, nañ leen bàyyi ñu doxal, ñu xool lan la ñuy def. Mais nit ñi tamit, ku ci nekk sa yéene ak sa bëgg-bëgg, c'est pas parce que xeex na, wane na patriote da wane na ni ak njub ci la nekk, ñu ne dañ ko jëlee ci lee yóbbu ko ci lee. Mais cause bi muy xeex assemblée, mais buñ ci amoon fukk yu mel ni moom, kon heure bi dëkk bi neex.
Waaw.
Kon nañ ko bàyyi fu mu nekk mu liggéey, keneen tam dem feneen mu liggéey. Comme poste yi léegi nekkatul neex-neex kay.
Waaw.
Ah, nañ ko bàyyi fu mu nekk, parce que bu njëkk ba jóge ci député dem ci ministre neex-neex la ci yow, parce que danga naan dangay toog rek muy dox.
Muy dox, d'accord.
Léegi nag comme mbir mi moom dañ koo bëgg a jubal, raay jub, nañ ko bàyyi fi mu nekk te bàyyi wax ji, nañ liggéey. Heure bi waxtu liggéey lañ nekk, nañu bàyyi wax ci.
D'accord, suñu maman, comme ni nga ko waxee, nee na nañu bàyyi wax ji. Mais maman, je pense que ni keroog le 3 avril seetaan nga président de la République di Bassirou Diomaye Faye. Naam, dégg nga kàddu yu muy wax yi ci nag sénégalais yi gën a bàyyi xel mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor alalu réew mi, nañ ñëw ci njekk ñu waxtaan ak moom, nga wax ñu xaalis bi fu mu jugee ak même bu ñuy jël xaalis di am lu la ci joxaat, ñu joxaat la ko.
Compal la.
Kàddu, waaw, ñu compal la ci le kàddu yi Bassirou Diomaye Faye yëkkati keroog le 3 avril, ban jàngat nga ci am?
Xam nga benn jour toog naa ñu toog émission, ma ne la Ousmane Sonko boo gisee mënuñ ko accepter.
Waaw.
Parce que képp ku fi mës a sàcc xam na la te jëflante na ak yow. Donc wax bii muy wax tey, lii lañ doon bañ.
Waaw.
Lii Jomaay di wax tey, ñoom moom lañ doon bañ, parce que bëgguñu woon dëgg feeñ. Bëgguñu woon tey uñi. Tey 93 milliards yi, 98 milliards yi, 45 milliards yi.
Waaw. 29 milliards.
Donc 29 milliards yi, yooyu yëpp lu leer la, ay carte yu leer la, mu ngi ci kaw taabal ji. Mais bañ ko ko wax moo doon tax ñuy jàpp nit ñi di tëj, di rey, di sànni ci géej gi, di torturer.
Waaw.
Mais Yàlla tey dëgg la bëgg te dëgg la àndal, moo waral tey lii ñu doon bañ moom la ñu waroon jëkkee, te mi ngi nii, force dañ ciy dem.
Kàddu yu Diomaye wax.
Mais kàddu yu Jomaay wax, mais kàddu dëgg la. Kàddu sénégalais ñoo laaj loolu. Donc Jomaay dafa nekk ci disposition liggéeyal sénégalais ci li ñu bëgg. Mooy leeral ak jubal, dëggal.
Waaw.
Mais loolu ci lañ nekk. Amul leneen luñ ciy teg.
D'accord. Naam, bi mu waxee loolu ci suba gi ñu gis Lat Diop ne day dem umra ji, ñu boole ko ko. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Mais buñ ko bloqué, mais am nañ ay raisons yu tax ñu bloqué ko, parce que ñu bëree ngi dem te kenn bloqué wu leen. Buñ ko bloqué rek am na lu tax. Donc man raison boobu mu def noonu. Donc moom xam na lu tax mu def ko, leeral rek ak jubal dëggal.
Waaw.
Ñoom seen devise leeral, jubal, dëggal la.
Ñoom.
Kàddu patriote la, leeral, jubal, dëggal. Moo waral mu jaral leen bakkan, jaral leen lu ne, leeral, jubal, dëggal, nañ ci nekk nag raay jub.
Jeex na. D'accord, naraay.
Naraay jub, waaw.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu lay nuyu di la ziar.